Mel noonu ak nan nga gisee levée bi ak nan nga leen di wax?
Xam nga Moussa, fu mu toll nii làmb dafa soxla boppam, parce que te keroog vraiment bu ñu arrêté làmb ji, semaine bi yëpp làmb dafa waroon am. Mën nañ ne def na un mois. Donc bu Yàlla dogalee tey ñu levé ko, normalement bu ñu waree rek làmb war na mën a am.
Le 4 avril.
Le 4 avril làmb dafa war a am, parce que lu tax mu war a am, làmb facteur développement la. Làmb ay dépenses yu bëri dañ fay jóge. Mbër dafay am dara yóbbu këram, ki si bunt bi dafay am dara yóbbu këram, ba si police promoteur bi day fay nangam policier laa soxla ñu ñëw. Donc loolu ñëpp si am dara. Donc luy képp koo xam ne tey yow yaa ngi si bunt bi da nga siy am dara. Bari nañ ñiy dagg billet, dañuy am chaque dimanche dagg billet, ñu fay leen dara ñu yóbbu seen kër. Donc lu mel noonu kenn war ko arrêté.
Ñuy garder moto yi.
Même ñuy garder moto yi, am na ñoo xam ne dañuy garder moto, am na ñoo xam ne dañuy jaay sandwich, am na ñoo xam ne dañuy indi ndox di ko jaay si arène bi. Donc ku si nekk yaa ngi ut dara loo mun a yóbbu sa kër, dundal sa njaboot. Am na ñoo xam ne tey bu ñu arrêté làmb, seen doom yi ak jàngatuñu, parce que mënoon nañ leen fayal école, fay ñu paas bi ñu leen di jox ñuy dem di jàngi, amatuñ ko. Donc problème bu mag lay am ci làmb ji. Donc yooyu yëpp nag fu mu toll nii dañuy ñaan Yàlla mu jeex, ñu dem arène bi bëri ji. Mais nag y a problème, parce que tey ministre bu ne 6 heures 30 bu problème la, parce que ministre bi dafa dénk ku ñuy wax CNG. Comme da nga dénk CNG, waxtaan la ak CNG si biir néeg, ñoom mën nañ leen: ah madame le ministre kat, li nga bëgg a def lii baaxul, lii moo baax wala lii moo baax. Te it dafa am arrêté bu fi amoon avant ñuy arrêté làmb ci date boo xam ne 5 heures mooy le quart ñu foofu le combat yi, 19 heures mooy le quart ñu suba grand combat bi. Gis nañ ne combat yu bëri teel na, da ngay julli timis sa kër. Loolu mu ngi fi, mu ngi si biir CNG. Xëy na président bi moo amul woon fulla respecté ko rek, mais bu muy def passation loolu ma nga foon. Ñëpp xam nañ ne bi ñu koy fal làmb guddeetul.
Président Doudou.
Comme que làmb guddeetul nag. Loolu bu si àndoon tey li ko liggéey ko. Kon tey du ñu am problème yi ñu am.
Lii dëggal li nga wax. Moo lay wan ne ministre bi.
Waaw.
Boo ko dégloo, man déglu naa sortie bi mu def. Mais da lay leer ne mi ngi wax ci loo xamante ni sax am na ci loo xam ne xamu ko. Ndax su ne 18 heures 30 la ñuy siffler grand combat bi ak lu mënti am. Am ñu ne ko grand combat bi dañuy def ñaari 10 minutes ak benn 5 minutes. Mu ne kon nañ ko def 40 55, parce que 30 yi nga dolli ci 25. Mu doon 18 heures 55. Mu ne 19 heures ñu génne nit ñi stade bi. Te boolewu ci bu ñu defee 10 minutes.
10 minutes.
Pause bi ñu war a toog. Boolewu ko ci.
Waaw.
Parce que du 25 yi day tegaloo. Boolewu ko ci timing bi. Beneen bi, bu ñu dee bëree ba blessure am, dañuy arrêté. Su boobaa chrono bi ba tey day arrêté. Dañuy arrêté chrono bi. Non, maanaam boo amee blessure, nga nàcc Dañuy arrêté, nga dem ci ardo.
day arrêté, da ngay dem ci ardo.
Temps boobu chrono bi dañ koy arrêté ba léegi boolewu ko ci. Léegi yow dañ ne 18 heures 30, nga ne 25 minutes la ñuy bëre, pause bi boolewoo ko ci, su blessure amee boolewoo ko ci. Léegi nga ne 19 heures pile ñu évacuer ñëpp, ñu génn stade.
Mooy cas de force majeure bu amee.
Waaw, non, maanaam bu blessure amee. Li ma bëgg a wax mooy moom daf ne
ñëwagul.
18 heures 55 minutes ak lu ma am combat yi day jeex.
Sans compter temps blessure yi.
Voilà, temps blessure boolewu ko ci. Pause bi ñu war a def, maanaam 10 minutes day am écart. Bu ñu def 10 minutes, jël la amul, dañuy àtte ñu dem seen cumikaay toog fa.
Mi-temps.
Mi-temps, temps wu mi-temps boobu boolewu ko ci.
5 minutes la.
Waaw, lo 5 minutes yooyu boolewu ko ci. Te dafa ne 19 18 heures 55 rek ak lu mënti am day jeex, 19 heures ñu évacuer ñëpp stade Kon nga xam ne dafa des.
Mais est-ce que du loolu dañuy Mais est-ce que du dañ leen di soññ pour que ñu mën a teel a commencer?
Non, nañ teel a commencé.
Non, du soññ. Du soññ.
Non, da ngay jël lépp.
Déedéet.
Lamb bul bàyyi benn détail, parce que arrêté la booy bind.
Oui.
Da nga ne 19 heures ñëpp danañ génn. Beneen bi, promoteur bi moo tëgg làmbam. Kon moo moom événement bi. Mais boo xasee jaay billet ba nit ñi dagg billet, promoteur bi moomatul événement bi. Amateur yi ñoo moom événement bi. Léegi amateur bi dagg billet, 18 heures 40 55 jot, nga ne leen damay tas, nit ñi ñibbi, amateur bi perte moom.
Ne damay teg stade bi.
Damay tëj arène.
Dafa làmb ju teel a tas baax na pour raison de sécurité. Mais mbir mi dafa des. Dañoo waroon a waxtaan mu gën a yaatu au lieu nga ñëw rek lii lañ décidé da ngeen koy def par force. Benn bi promoteur yi ay privé lañ. Bu doon fédération comme fédération football ñooy tëgg seen làmb bu leen neexee def ko 13 heures. Mais fii ay ñiy tëgg ay privé lañ. Seen xaalis la ñuy jël di organiser. Ñooñu dañ ci am cër bu yaatoo yaatu. Kon des noon na waxtaan wu gën a yaatu. Mais li fi jot amit nag nañ ci sukkandiku ndax c'est juste problème yi làmb am yépp mooy guddee gi. Kon làmb teel a tas ñépp a ci d'accord. Mais buñ dee tënk nañ tënk loo xamante ni leer la ne dinañ ko respecter à la lettre ba dara du ci fa ba dara du am.
Mais Père Doudou, loolu war na mën a nekk dans les normes. Teel a commencé, teel a jeexal. Xam na en tant que amateur.
Waaw, mais mooy li mag sa war rek, xam nga tey. boo calculé boo calculé moom calculé wul temps bi, moo tax ma ne la.
Lamb loolu moom loolu ngeen ci jublu, loolu ngeen ci bëgg yéen.
Temps bi lañ temps bi lañ war a calculer.
Avant muy jël décision dafa waroon woote njabootu làmb ñu toog waxtaan.
Bala ngaa jël décision.
Boo neexee sax mu woo CNG du lutte ñu toog waxtaan, parce que nit ki tamit boo ko joxee cër da nga koy sagal.
Mais ña fa nekkoon gisoon nañ les ak mbër les lutteurs en activité, le président.
Mais ña fa nekkoon Mais ña fa Waaw, mais ña fa nekkoon, police waxul ñu.
Gis nañ waa police. Waaw, mais ñoom ñoo.
Gendarmerie waxul.
Waaw.
Te tey sécurité boo teree nga di wax sécurité woo police, war nga déglu leen ñoom ñu wax seen xalaat, gendarmerie wax xalaatam. Mais yow bu dee da nga yor sa fooy rek, ñi nga waxal xamuñu làmb, wala xëy na am na ñoo xam ne bëgg nañ lu la neex yow wax la loo xam ne du dara, teguñu ko fenn. Mais da ngay jël ñi nga xam ne ñooy nekk ci làmb ji nga waxtaan ak ñoom ci biir néeg. Jar na après mu ne CNG kat léegi recevoiral les promoteurs ak nangam, ngeen waxtaan seen biir, après ñu xool ñu, parce que bailleur de fonds yi mooy promoteurs yi, état dimbaliwu leen.
Mais loolu du tax ñu bàyyi leen ñuy jël benn heure boo xam ne.
Non, kenn àndu ci.
Bàyyi amu fa.
Moussa.
Il faut Il faut
Moussa.
Moussa. Moussa xam nga yow mënoo tey ministre de l'intérieur def benn arrêté bi fi Bira Sène nekkee, daf ko yóbbu moom mu validé heure boobu, validé na ko moom.
organisation boo xamante ne 19 heures si.
19 heures da ko validé woon. Waaye léegi nga validé ko, ministre de l'intérieur def arrêté si heure boobu, xanaa sax mu jox cër ministre de l'intérieur.
Mais Moussa Moussa.
mu changé arrêté bi.
Moussa.
Wala ñu ne lii demoon na, xanaa kayit boobu, arrêté boobu amul
Moussa, li ma bëgg a leeral mooy su ci dolli woon 5 minutes pause bi.
Waaw.
Nga xam ne au moins expliqué nañ ko.
Voilà.
Nan lay demee.
Nan lay demee.
Mais dañu laaj rek ñu ne bon, ñaari 10 minutes le grand combat bi def, bu jël amul, bu ñu yemee avertissement ñu dolli 5 minutes, mu dolli ci 25 minutes, pause bi sax boolewu ko ci. Kon des na. Kon bu ne woon na tas 19 heures wala 19 heures et quart nga xam ne moom comprendre nga fi may waxee.
Mbër bi tamit bu blessé, bu blessé, temps bi tamit boole ko si.
Effectivement.
Mais teel a tas, mais ñëpp ko bëgg. Est-ce que xam nga boo gisee même combat yu mag yi 5 minutes, 5, 10 minutes lañ daan def. CNG solution la huit, parce que xam nañu ne préparateur u mystique yi ñooy guddee làmb ji. Kon làmb ji guddee arrangé wul kenn.
Kenn arrangé.
Pour raison de sécurité, parce que dañ ne même bu guddee alkaati yi amatuñ sax sécurité ñoom. Te ñoom ñoo war a yor sécurité nit ñi. Kon teel a tas yàqu ko. Mais booy wax na nga wax loo xamante ni leer la ne mooy réalité yi nga xam ne moo am foofu la ñu waxee. Mais teel a tas yàqul làmb, ndax li am solo mooy ki làmb yitteel mu dem seetaani làmb. Mais imaginel bu làmb amee nga am ngénte wala ceet boo dem nga naan naa daw ñibbi balaa làmb jee tas, mais loolu rafetul.
Rafetul de.
Li ñuy jël ci alkaati pour ñu couvrir làmb, mais jaaduwul, dafa bëri. Suñ meloon nañ war a mel, alkaati yi duñ dugg sax ci biir, ndax mbër mu ne sa morom mooy sa trésor. Boo gisee mbër mi bu amee combat naan diw maa ngi koy ñaanal jàmm, bu amul jàmm yow doo bëre.
Déedéet.
Violence bi jéggi na dayoo. Ñoom solution la ñuy wit. Mais dama ne liñ jot a waxee dañ ne 18h30, 25 minutes rek lañ ci dolli, pause bi boole wuñ ko ci. Buñ ci boole woon pause bi day dem 19h.
Ah mais c'est juste pour montrer que ni Bi dañ ko war respecter mu teel a jeex.
Waaw. Non, mais soora lépp xam nga boo ne bu jotee ñu évacuer ñëpp. Mais li am solo mooy nañ ko respecté. Mbër yi nag yéen laay xool, mbay guy ci yow laay njëkkee.